Xareb Paoskoto dafa am ñu doon woowe ay volontaire, ñoo xamante ni bu tubaab bi di xare ji, ku nekk da ngay jël sa fetal ànd ci biir, ñu tudd leen ay volontaire yoo xamante ni bii comme mu ñu jëlee ci xare yo, bu ñu koy séddalee ñu am ca. Maanaam juróom lit, maanaam njàmbaarug Lat Joor, maanaam xare boo xamante ni reyal nañ la 500 nit. Lat Joor mënoon na ni man dootuma xare. Waaye ba mu ci jógee dem xare Paoskoto, tubaab yi, bien vrai que ni dañuy li ñuy bind ci seeni way ndare dana nu ko jàng, waaye nag dafa am lu xel nungu ak lu xel nunguwul, parce que la bataille de Paoskoto, ñoom dañuy revendiquer ni victoire ba ñoo ko am. Te xare ba ba mu tàmbalee 7 heures ci suba, ki nga xamante moo doon gouverneur di Pinet-Laprade, ñu jam ko ci mbaggum ndeyjooram, dafa daw ni nga xamante ni bii ca xareb Samba Sadio ba ka jiite woon xare ba noonu la def. Pinet-Laprade dafa daw moom ña mu àndaloon seen commandeur ba nekk Kaolack, fa la dem làqu ji. Ab xare bu fekkee da ngay xeex ak nit, xare ba jeexut, reyoo leen ba ñu jeex, nga wàññeeku dem ba noppi bëgg ni maa gañe. Mais loolu xel da ko nungul. Même xare Déqale bi buñ ci ñëwee am na ci taxaw seetlu boo xamante ni war nañu cee xalaat. Man xare Déqale jàpp naa ni tubaab yi dañoo daw, waaye loolu egseeguñ ci. Moom la ñuy mujjee. La bataille de Paoskoto, muy xare Pathé Badiane bi nga xamante ni bii jam nañu Pinet-Laprade, moom mu daw dem seen tour ba nekkoon Kaolack, mook yeneen officier ak sous-officier, ñu tëdd fa làqutu. Bi leen Maba Jaxu Ba ci njiital Lat Joor, ndax Lat Joor bi muy dem Saalum booba Maba xeexagul ak tubaab yi ba xam seen ñi ngi wax sax ni almet keroog la leen Lat Joor wan tubaab bu dee la ñu génnee ko ci poosam. Lat Joor moo leen won li almet di jariñ. Kon stratégie bi nga xamante ni soo demee ci rapport yi ñuy def ca xare ba, Lat Joor moo ko indi, mooy nanu sakk sayaan yi. Maanaam seen defet bi ñu am Paoskoto, ñàkk ndox bokk na ca la leen ko yóbbee, te loolu Lat Joor moo ko xelal Maba Jaxu Ba. Ca ba tàkkusaan di jot ci la volontaire yooyu ma doon wax ak ña cee desoon ak soldat su ñuul génn ci xurwa, ñoom dugg biir Saalum mer, lakk nañ fa 35 dëkk, te dëkk bu ci nekk dañuy lakk dàgg ya ba noppi dund ba doog a lakk dëkk ba. Loolu moo waroon xat-xat yooyu moo taxoon sëñ Mor Anta Sali ànd ak soxna Fatou Issa Diop, ndax bisub xare ba le 30 novembre 1865 ci la borom Daaru Muuti feeñ. Waaye yëngu yooyu ak jafe-jafe yi tax na mu ànd ak soxna Fatou Issa Diop ba bés ba di dellu si, ñu dem ci dëkkub soose bu ñuy wax Jaabekunda, ma nga ca frontière u Gambie ba. Foofee fa la ñuy joxe borom Daaru Muuti aw turam.